Dawal Jakarta doon activité bu gën a mag fii ci Kaolack. Mu doon ab moyen de transport bu gën a fës ak bu ñu gën a jëfandikoo fii ci Kaolack. Ñoom ñi leen nag ay jafe-jafe yu metti la ñuy daj ci kaw tali bi.
Kaolack soo gisee comme li ngay wax sànq ak wàllum accident bi ak soog yi bari, ñàkk déviation yi la, parce que tali bi dafa xat. Benn tali route nationale moo fi am, camion yi dañ fiy jaar ak vélo yëpp ñoo ko bokk, taxi yeeg yëpp gis nga ko nii ñoo ko bokk. Waaye su fekkoon am na déviation, te tamit suñ maire yi fi nekk fii liggéeyun, ay lu mel ni Mariama Sarr liggéeyut. Mariama Sarr boppam la fi nekk ak boppam la fi nekk ak yoon yi baax amuñ ko. Boo duggoon ci mbedd yi xam ne fii liggéeyu fi dara, parce que dëkk moom maire moo ko yor, moo ko mën a defar mu jag. Bu ko defaroon ay déviation yoon couloir yi mu def ko ay tali, boobaa ñun mën nañoo bàyyi tali mag yi di jaar ci mbedd yooyu, comprendre nga? Waaye benn tali bi rek moo fi am. Gis nga nit ñi borom jakarta yi dañ leen a tegul fenn, maanaam xam nga liggéey bii soo gisee ñu bëri duñ la respecté, maanaam vélo jàppuñ ko muy dara te bañ ko la yab rek moo tax nga dugg si.
Ginnaaw ñàkk taxawu mairie bu Kaolack ndangaan, ñoom dawalkatu moto yile ñi ngi xamle alkaati yi sonal nañ leen lool.
Suñu digganteeg policier municipal yi, suñu digganteeg oto yi, suñu digganteeg maanaam tey ñàkk a jox cër bi ñu ñàkk a jox cër quoi ci bépp domaine quoi. Comme si que borom vélo yi suñ defee suñ da ngay gis benn oto ñëw fekk la say voie tooñ la, après luñ lay wax dañ lay oo ko saa amoo kayit nii ak naa. Boo defee soog soo demee hôpital tamit naka noonu, pas de taxaw boo xamante ne nii sax am na njëriñ. Il faut maanaam tey après gars yi ñooy génnaat, xam nga, lijjanti seeni lijjanti, xam nga, ba te mooy loolu quoi. Loolu tamit jaaduwul daal. Xam nga am na si ñoo xam ne duñ fay abonnement, te buñ fayul abonnement yi tamit affaire yi mooy loolu. Mais tey bu fekkente ne yaa ngi fay abonnement sax, mais après yow li ngay fay fan lay dugg quoi? Amoo yoon yu baax benn, yaa ngi dégg yow maanaam tey si dëkk bi mooy loolu, amul benn yoon boo xam ne voies yi normal na yoo xam ne borom vélo sax am na ko gëdd ak tamit par rapport li ñuy jëriñ ci dëkk bi quoi.
Ñoom dawalkatu Jakarta yile jàpp nañi Mariama Sarr ak mairie bu Kaolack jàppale wuñ leen benn yoon, waaye itam defarul benn yoon dëkk bi di Kaolack.
Non, liggéeyu deful liggéeyam, seen bopp lañ fi nekkal. Man defaluma dara, bu defoon lu baax moo xam. Waaw, defalu fi dara, defalu fi dara. Te ñun chaque weer dañuy fay dagg abonnement, dañuy dagg abonnement di fay ci mairie bi. Télé bi dañ ciy am wàll, dañuy fay chaque weer, dañuy fay 2000, da ngay dagg abonnement 7000, comprendre nga? Vélo yi gënaluñu, suñ gisoon lu ko gën léegi dañuy dem.
Mairie am na ci part, ñu nit am nañ ci part, mais tey bu mairie bi defoon li mu war a def, wala comme suñ njiit yi, du ma ni maire rek, mais comme suñ njiit yi buñ defoon li ñu war a def, yaakaar naa képp ku xool ci ñoom da nga def li nga war a def. Mais tey bu fekkente ne dañu dajale suñ doole jox la ko, nga jël ko dundalee ko yow, sa jabar, sa doom, say goro, ah su boobaa affaire yi tamit ku ne danaan comme jàkkay golo la, ku sëlmal rek ñaanal sa bopp, te affaire war na demee noonu. Buñ jiitee, ki jiite bu sëlmalee dafa war a ñaanal ñëpp, kenn ku si nekk yëg si sa bopp quoi. Loolu mooy njëriñ la, mais pas leneen quoi.
Gis nga maire yi, su la nit ñi wotalee ba teg la fi, yow loo war a def rek mooy liggéey. Parce que am na benn jour président ñëw na fii jaar déviation bi, ci déviation bi da lañ a bett. Keroog oto bi dafa jàdd ba pare, mooy esawu Mirina bi jaar foofu ci pax yi, dafa freiné. Parce que ñoom président bu fi ñëwee ci route nationale rek lañ koy jaarale. Waaye keroog daf la ñu njuuy jaar ci tali bee, dafa freiné woole ñoom ñi fi maire yeeg ñoom ñëpp, wan leen ndax lii yoon la, parce que foo ay kàmmu la. Liggéeyuñ, boo duggoon ci koñ yi xam ne liggéeyuñ dara, seen bopp lañ ci nekkat.
Ngir saafara li ni mel, ñu ngi ñaan nguurub Sénégal mu saytu leen bu baax, créer leen ay emploi ngir ñu mën a am xëy bu baax.
État bi war na mu ñu jàppale ci xeetu ay formation yoo xamante ni xam nga yu ñuy jëmale kanam ci xeetu entrepreneuriat. Pas entrepreneuriat ay 5 jours, 5 jours du entrepreneuriat, formation du un mois. Xam nga nit ki nag boo koy jàppale, da nga koy jàppale ci formation bu dëgër. Bu dee 6 mois la, ñu xam kii li muy liggéeyee nan la koy liggéey, jàppale ko ci entrepreneuriat. Bu dee accéléré la, mu doon 3 mois, ñu xam kii entrepreneuriat bi dana ci mën a dund quoi. Yaa ngi dégg, si ki jàng ak si ki jàngul. Entrepreneuriat, bu dee ki jàng français la, wax la rek. Bu dee ki jàngul comme sama genre gi, olof la rek. Olof bi ku ko nàmp boo ko waxee mooy loolu. Yaa ngi dégg.
Kon moo lay wax, waaw, suñ gisoon fi ay usine wala ay usines yoo xam ne dañuy fay normal, dañuy dem liggéey ji. Xale moo koy def lii, du mag moo koy def. Am na âge boo xam ne boo si tollee doo ko dawal, n'est-ce pas? Non, waaw, parce que tamit suñuy famille dañoo yaakaar ñu ne si di si liggéey nii affaire yooyu moo tax.
Waaw, suñ gisee lu ñu gën a rek, dañuy dem def ko quoi.
Vélo moo nekk liggéey boo xamante ni doonul liggéey bu wéy. Bépp jeune buy liggéey vélo fii Kaolack, wala buñ dee 10 la, juróom-ñett ñëpp, yaa ngi dégg, ñi ay métiers yoo xamante ne bu réew mu doxoon duñ laal vélo. Waaw, vélo lenn rek la mën, muy lan? Soxla bu teew, taxañ jaaru, liggéey tey pour suba. Lu ko mooy mënut lool, mënut leneen.
Ñàkk kaaraange, fay juuti bu metti, ñoom ñi sonn lañu def. Ba tax comme seeni naataango commerçant yi, ñoom itam ñu ngi wéy di ñaan ndimbal nguurub Sénégal.